Dikkati naa moom premier ministre des industries minières yi la nenn fi mu ne. Le Témoin yéene kaay naan maan ci ndaje bi ñu amaloon, moom Amadou Ba nga naan leen du ñu nangu nag ngeen nekk ci réew mi di rootee ci réew mi yóbbu seeni gox wala duufal seeni poche, askan wa leen wër nekk ci ndóol. Bougane Gueye Dany ci L'info yéene kaay naan kon mu Amadou Ba yaa wax lii. Kon xam nga ni yéen seen gouvernement gi ci boppam dañoo daal di lajj ci anam yu ñuy gérer ressources minières yi fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany yàgg na leen tuumaal ñoom nguur gi, rawatina nag ci wàllu miin ni muy doxee ci réewum Sénégal. Ay gox-goxaan yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi, miin gi daal di koy wër, ñu fay daal di jëlee meññeenteef yi nekk ci suuf gi, waaye askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo nekk ci ndóol goo xam ne maar day taali, amuñu lu ñu fajoo, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, daanaka courant boo xam ne mën na leeral seeni mbir su weesoo miin yooyee amut. Bougane Gueye Dany mel ni ku naan woon nguur gi acam, yéen a xeeb seenuk askan, yéen a ñàkk yërmande ci seenuk askan, yéen a ñàkk taxaw seenuk askan, bàyyi nit bàyyeekoo bitim réew jël meññeefu Sénégal yi di ko tibb di duufal seeni gafa ak di yóbbu seeni réew. Booba ngeen di seetaan seenuk askan ñuy tumranke ci seen gox yoo xam ne fa la ñuy jëlee miin yi nekk ci ndóol goo xam ni maar day taali. Amadou Ba ci La Témoin yéene kaay mel ni ku naan leen lii mooy jeex ci réew mi de, seen gafa di duuf askan wi di ndóol moo fiy jeex. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan dama ne yéen nguur gi xoolaat leen seen bopp ba noppi laataa ngeen di wax industrie minière yi, ndax xaalis bi nga xam ne collectivité yi héberger société minière dañ koy dugal, nguur gi da koo détourné. Askan wi, waxuma la askan wi de manière générale de, waaye askan wa nga xam ne seen gox la mine ya nekk gisuñu ko. Yéen ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo exploité mine bi ñàkkal fulla dem bay toroxal gox ya nga xam ne fa lañ sosoo, fa seen teraanga du jugee, ñi nga xam ne ñoo fa dëkk moomee ko ca maam ñu leen di toroxal. Njiital Gëm Sa Bopp naan leen yéen nguuru Sénégal yéen a seetaan loolu. Yoor yoor naan man géyee nga naan leen yéen ci boppam tey nguuru Sénégal yéen a nangu boobule échec. 24 heures yéen kaay naan man Amadou Ba kay moo jox dëgg njiital Gëm Sa Bopp. Le Mandat yéen kaay naan man rax ci dolli moom gouvernement gu Sénégal daal di fekk si na njiital Gëm Sa Bopp ci discours am. L'évidence naan bugaana nga naan leen tey Kédougou bu nekkee ci ndool, nguuru Sénégal lu njiit njaag yéen a cay njaag, ndax ndool gi dëgg-dëgg yéen a leen ci fekk si. Réew mi ko di naan man en tout cas miin ci réew mi day dox na. 1142 milliards lañ doon def chiffre d'affaires ci 2020. Ci 2021 bii ñu toll ci 1508 ci milliards ci 2021, mu yokku nag ci téeméer boo jël 24 ci 2021 bii rek. Ma ni la 206 ci milliards dugg na ci gaf ak nguur gi ci recette fiscale, te lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci société minière yi. Ma ne 2023 bi kon lan moo dugg? Kon xam ngeen ne société minière yi ñi ngi daal di andi koppar gu bari ci réew mi, waaye koppar googee askanu Sénégal daf koo jëfandikoowul, rawatina nag gox yi nga xam ne fala mine yi nekk, fu ci mel ni Kédougou. Kédougou boo fa demee gis ne ndóol goo xam ne mar day taali moom la askan wi di dund, ndóol goo xam ne deesu ko andi genn nag laam-laamee. Te buñ yemoon ci ndóol loo leen rek mu neex, dañ leen di tuñ tuñal lëkkaloo ceeg takk der yi di leen tegi ñaawteef, dem sax ba yenn saay bakkan yi di ci rot ci loo xam ne seeni suufa, seeni suufu maama lépp feeñ ci ñoom. Tey ñu leen di tëntañee, xam ngeen ni ñaaw na. L'Enquête ko di jee naan maan la nar a ñaaw kay ba jéggi dayoo, moom moo di nag bëgg-bëgg nguur gi nga xam ne feeñ na ci biir waa Benno Bokk Yaakaar. Ndeke dëgg-dëgg gaa yi ci boppam nag ñoo bëgg nguur. Lu ëpp 10 ci candidat daal di feeñ ci kangu majorité bi, te fa mu feeñee moo nar a ñaaw ci Amadou Ba, ndax diggante Jolof, Njàmbur ak Fulaadu fa nga xam ne daanaka ñay woteel Benno Bokk Yaakaar foofee la ñu nekkee, foofee nag ñoo daal di samp seeni mbër fa yàllaahu. Yéen kaay bi naan maan lii mbaa dug làmbaatu kese ngir buur ci boppam gën laa jox bopp. Laas naan maan en tout cas parrainage yi door na. Moom Marème Faye Sall nag daal di soobu ci parrainage googee, fas yéene nag ngembul candidat borom kër ga muy Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat président Macky Sall. Yónni Thiam mi jiite soxna yi APR yi nekk ci diwaanu Tëngéej ci waa Grand Place naan Amadou Ba rek diggante Rufisque Nord ak Est, Ouest ba Sangalkam, Bambilor ba ci Tiwaawoon Pël. Yónni ko ne ko yónni Thiam waxal, yónni naan leen ñun waa Tëngéej rawatina soxna yi ma ni la candidat président Macky Sall Amadou Ba la ñu ngembul, fasal ko yéene ndam. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan leen ndam kay yéen balaa ngeen di wax ndam ci 2024 wax leen ndam ci li ñu nekk nii, ndax yéen a ngi jébbale ay contrat ci mine gi, contrat yoo xam ne jaarul yoon, ay prête-nom ak leneen ak leneen am ci. Tey jii li nga xam ne ñun ñoo ko moom, yow Amadou Ba nga jiite gouvernement bu Sénégal, askanu Sénégal gisu ci lenn, ngeen yor yor woo xam ne bon na, ñaaw na, salte na. Tey jii yow Amadou Ba buñ la joxee suñum réew fu nu jëm? Yor yor naan ko tàkk. Te lii ma ni la moo nar a gàkkal candidature bu Amadou Ba bii 2014 ak tey. Ousmane Sonko ma ngay wax nag ci loi des finances naan leen nañu leeral alal ji fu mu dugg. Alioune Niane, secrétaire général bu Cour des comptes, daloon ci kaw ministre économie ak finance ba woon di Amadou Ba. Tey jii ñuy wax ne moom Amadou ci boppam ay milliards lay doxantoo. Yéen kaay bi naan maan moo Amadou fu mu jëlee milliards yi nag? Te mbaa xam ngeen ni Amadou moomee ngeen bëgg dénk Seen réew mu doxalal leen seeni alal, gérer leen fu muy dugg. L'Obs naan ci démb démb lu toll ci 206 ci candidat jël nañ fiche de parrainage ba. Le Regard yéene kaay naan ñenn ñi moom po lañ ko jàppee, ku jóg retiré fiche de parrainage bi mel ni ku jàppeewul mbir mi sérieux. Walf Quotidien naan en tout cas am na ci candidat yoo xam ni seen xel rafet na, wax ja rafet na, waaye mënuñoo yeey kenn. L'info yéene kaay naan man ñey retiré parrainage day Thierno Bocoum du ca bokk, ndax nag génnee na boppam ci élection yi, du candidat. L'Observateur naan man ak bëri ay ndëgg sërëx moom parrainage bi. Anta Babacar Ngom ci yéene kaay bi naan leen bu leen ma jàppee fii à papa. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay naan fi mbir yi toll nii, politique gu Sénégal ci boppam moo neex. Sénégal moom mi ngi dox mel ni nit ku amul bët di tëñ-tëñi te làmbaatu sax ma ne la munu ko ndax amuti loxo. Ñu nekk ci réew moo xam ne amul gouvernement, ka ko jiite mooy premier ministre bi, fi mu ne ma ngay campagne. Yéene kaay bi naan maan moo tax fonction président de la République ci boppam ñu tuutal ko, ñàkkal ko fayda ci réew mi ba ku jóg ne damay yóotu baatu réew mi. L'info yéene kaay naan maan monte Amadou Ba démb mu nga woon ca ñuy doxal réew mi, doon wax nag ci entreprise minière yi nga xam ne daanaka askan wi gis ñu seen bopp. Amadou Ba premier ministre naan lii day jeex ci réew mi, daanu saytuwaat contrat yi, xoolaat bu baax a baax nu ci askan wi gisee seen bopp. Tribune yéene kaay naan man askanu Ranérou it léegi ñu gis seen bopp. Lu toll ci 10 milliards la ñu daal di débloqué ngir 78 ci dëkk dëkkaan daal di génn ci lëndëm gi ñu nekkee. Moom Baba Diallo, directeur général bu ASER, naan lu toll ci 50 nit ci diwaanu Matam, Kanel, Ranérou, Goudiry ba ci Bakel daañu gis seen bopp fii ak 2025 ci leer goo xam ne daañ ci tàbbi jóge ci lëndëm gu metti gi ñu nekkoon. Laas naan man docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma ngay wax ci joyanti l'hôpital bi, jafe-jafe yi nga xam ne am na ci accueil ba ci saytu maladie ñu daal di koy rafetal ci réew mi. Libération yéene kaay naan man xeexoo ba amoon ca jokkul, ñu doon dem Barça wala Barzak la ba ñu yekkale ay candidat ci geneen gaal. Boroom gaal yooyee jàppoon dañuy sàcc seenu moteur, ñu daal di ñëw dal ci kaw gaal geneen gi. Loolee juróon ay coow ba fi mu ne am nay xale yoo xam ne réer nañ may ñu ngi ci ndox bi. L'Observateur naan maan ca Matam jakartamaan bii ay soxna rek lay yeb, bu demee ba ci àll ba daal di lay wàccee, sàkku la, bu noppee daal di jël la nga yor daal di dem ak moom. Laas naan maan léegi soxna yi mën nañu noppalu ndax ñaawteef gu ñuy dund ci biir kër yi mën naa jeex, ba ci mbedd bi sax mën naa jeex. Tegal nañ leen numéro 116 ñu mën ca woote, duñu fay dara, boole ka nga xam ni moo leen di fitnaal ak di leen.
Ci la gën a fës ci ne tey bés mi toll internet bi: WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Président Bougane Gueye Dany moo ne ci xol askan wi de. Déggal ma Jumboori Jumboori ne président Bougane Gueye Dany baax baax gi mu def ci réew mi ak social gi mu def ci réew mi, gisuma moroomam ci biir réew mi laax. Damay nanu ko fal président Bougane Gueye Dany, nanu ko fal laax mu nekk cinquième président fii ci biir réew mi. Dama ne nanu fal président Bougane Gueye Dany ndax mën naa yor réew mi. Yeneen candidat yi wax yëf amul lenn lu def ci biir réew mi, xanaa Bougane Gueye Dany ak Mamadou Yatta Saay, ñoom rek ñoo fi teg entreprise Sénégal yi di liggéey, wane ni ñoom mën nañoo yor Sénégal. Kon nag président Bougane Gueye Dany mooy profil bu baax. Te nag 2019 bokkul de, te am na ñoo xam ne ni parrainage lañ ko téye. Président Bougane Gueye Dany téewuñ ko ngir parrainage, ma ni ay parrainage am mat na bu yàgg yàgg. Di kaddu Jimboori ubbi tey jàng tey. Isaaxa Diop ni lu mën a nekk la de. Isaaxa Diop ni mën naa ne te loolu nag day nekk, rawati nag foofee ca Pikine Est, mbooleem école yi nekk foofee ca Pikine Est rek, Isaaxa Diop nee na fa saraax daal di koy nettoyé, defar ko ba mu baax. Dama ni lu mën a nekk la te day nekk foofee ca Pikine Est. Te nag la ca gën a doy waar mooy fourniture yi école yi nekk ca Pikine Est moo leen jox ay fourniture, mu nekk lu ama am solo. Seen bu béy di conseiller municipal di assistante Isaaxa Diop daan nay biral kàddoom nag ni Isaaxa Diop ma ni la am téye la, ku la ñàkk di wuti la de. Ñun daal yow rek la ñuy topp, te yow nag Amadou Ba moom ngay topp, moom nga joxoñ, te nag ci kàttanu Yàlla ka nga joxoñ moom la ñu joxoñ. Seen bu ne ñun daal fi mu nekk nii noppi nanu, noppi nanu de ngir falaat ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, lépp rek jaarle ko ci ki nga xam ne moom mooy Isaaxa Diop. Te Isaaxa gisoo goo dara de, nanu dox rek. Ñun de ñi ngi sa ginnaaw tey, ñi ngi sa ginnaaw ëllëg. Mu doon loo xam na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Kiné Badiane, Kiné Badiane na xamoon nañ ko, doonoon ab fecckat fii ci biir réew mi, feccal na fi yan. Man daal bàyyi naa fecc, damaa bàyyi fecc ngir toppatoo sama ménage, toppatoo sama sëy, sëy ba mu neex. Man ne ko ah, am nga ful la, sëy du caaxaan. Léegi su seen kay bu suba jàmm.
Jaajëf frère. Kon xam naa man wax naa leen li gën a fës tey ci internet bi rek, mais balaay ñuy poursuivre, mën nañu dama gis tey benn vidéo bu def une toile bi. Je pense que c'est l'anniversaire de Elimane Lam, mais on a mis à jour benn vidéo boo xamante ni da doon conseiller les jeunes, da leen doon conscientiser, da leen doon delloosi ci dignité, ci valeur, ci yu bëree bari bari. Man ma gis ko rek, automatiquement mu nekk sama coup de cœur, ma bëgg ko partager toujours ak yéen pour ñu àndandoo defati suñu ay jikko. Nañ ko xoolandoo.
Wolof, je vais terminer en wolof. Dama naan nit ñi, jeunes yi sax laay wax, ngir Yàlla wa rasulihi, koo ñee ñeewul boppam, Dama leen koy ñaan, koo ñee ñeewul boppam ngir Yàlla wa rasulihi. Bu leen kenn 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 ñee leen nag ku leen neex, mais coxor ki teggi leen ko, parce que ki ngeen di soxoree ay su ngeen xamoon nan la fanaanee, ngeen noppal seen bopp. May leen teg ndara naa leen ko waxati si wolof laay waxee ba léegi. Dama naan bu leen nangu kenn tekki na seen kanam ku dul ñii ma lim sànq, mooy figure yooyu nga xamante ni buñ fi bàyyee seen ay ndono, def na ay centaine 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 d'années ba léegi, moom la nit ñi di suturloo, ñoom la nit ñi di dundee, mooy ñoom Serigne Touba, Alaaji Malick ak ñoom Baye Niass ak ñoom Ndiass. Ñooñu la ñu nekk di dund seen kaw ba léegi. Te ñooñu bàyyi ñu fi million, bàyyi ñu fi milliard, mais xam nga lañ fi bàyyi? Turu Yàlla. Xam nga lañ fi bàyyi? Bëgg bu ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam la lañ fi bàyyi? Xasida yi. Loolu moo nekk di dundal doomu aadama yi tey. Dama naan tey ñu gën a ñàkk nekk murit ci àdduna, ñoom ñooy gën a bénéficier aussi mouridisme et ngalla.